Li waraloon sax ñuy def point de presse bi, ndax dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu nga xam ne jéggi na doyoo, comme bu ñu jëlee ci côté ndox bi, ndax dañ fa teg benn structure bu nga xam ne mooy Association des usagers du forage, ñu koy woowe ASUFOR. Donc ASUFOR boobu noonu dañoo leen a monté woon le 28 janvier 2018, mu nekkoon bureau bi nga xam ne waroon na jeex le 28 janvier 2018. Donc ñoom non seulement nanguwuñu renouvellement bureau bi, mais dañoo di seen mauvaise gestion bi, ñëpp ñi nekk ci diwaanu Thiamène fépp constaté nañ ko. Donc ñoom am na ay détournement yu nga xam ne jote na am foofu. Am nañ aussi ay arriérés au niveau de la Sénélec, benn facture 13 millions bi nga xam ne mu ngi nii ak ñun. Donc mu nekk lu nga xam ne daal métti na askanu Thiamène. Li ñu ci gën a jaaxal mooy ñoom à chaque fois que ASUFOR bi mënta toog 2 mois te ñun mënuñu am, te duñu am panne. Mu nekk lu nga xam ne métti na askanu Thiamène, métti nañu ba ñu si kanamu Yàlla. Donc nag ñun démarche yi nga xam ne jotoon nañ ko si def mooy saisiroon nañ les autorités compétentes, à savoir le maire et le sous-préfet, à ce que ñu defal ñu fi li nga xam ne benn comité de transition. Ndax texte ASUFOR yi dane yégal en 2013 Macky Sall dafa génne, le président de la République dafa génne benn décret ne ASUFOR yi nga xam ne dañoo am ay problème si diwaanu Sénégal day teg li nga xam ne OFOR moo gagné marché bi, mais OFOR comme que ñëwagul, dañuy teg benn comité de transition ba OFOR ñëw gérer li nga xam ne mooy yorinu ndox mi. Mais ñi fi nekk actuellement dafa mel ne complot moo am si diggante le maire ak le sous-préfet, ndax à chaque fois bu ñu leen saisiré dañuy xamal Covid, Covid, te ñun nit ki bu amul lu mu raxasoo wala lu mu sangoo du tal set bay tal Covid, ndax bu ñu nee Covid set moo tax moom lañ siy woote. Donc mu nekk lu nga xam ne métti nañu, te du ñu yem aussi si point de presse bi, ndax danañ def benn marche xam naa dans les jours à venir au niveau de cette localité bu niveau si Thiamène, pour gën a taxawal li nga xam ne mooy xeex bi bu fekkee situation bi changé wul. Donc loolu moo nekkoon objectifu point de presse bi.
Lu mooy loolu, mi ngi wax ay waxu jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram, lu ci mel ni ambulance ak tamit tali bi.
Waaw, jafe-jafe si wér-gu-yaram bi moom, bon, mën naa ne sax léegi alhamdulilah, ñi ngi continuer di am jafe-jafe, mais ñi ngi wut ay saafara yi ñu tolloog. Donc bi ñu fi constaté ne di amoon nañu suñu ambulance bi toog na 4 ans, toog na 4 ans amul li nga xam ne mooy poste de santé bi toog na 4 ans amul ambulance. Ci la ñu def benn sortie médiatique bi la maire bi profité sax defar ambulance boobu noonu bu fa nekkoon, ba Yàlla def ne sax ambulance bi ni mu ko defaree defaru yàkkamti la, ndax dégg na rek ñun taxawul nañ te ñi ngi si di bu wutam ambulance bu profité ba ambulance boobu mu defar sax di causé ay décès, ay cas de décès yu bari yu fa jotoon a am, ndax day dem di évacuer nit te di panne, ndax ku xam Thiamène dafa xaw enclavé wu, dañu am jafe-jafe yoon. Donc boo fay defar day fekk lu baax nga fay teg. Donc looloo tax aussi ñun li ñu nga xam ne daal def nañ ko si mooy dañoo jënd li nga xam ne mooy ambulance 6 millions 500, mi ngi Espagne actuellement, fay nañ transitaire bi, mi ngi par exonération la ñu koy indilee. Donc fan yi si kanam lay ñëw incha allah.